Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Du vampire te Yàlla sunu borom rek moo dul juum. Bu nit juumee da ngeen koy taf, ngeen ne ko Mame Ndiaye woon ko tey sa communication baaxul, tey li nga wax waroo ko woon a wax. Bu ko defee moom dina am gàcce pour génn ne carrément li ma wax waruma ko wax, damaa juum wala dara, parce que Yàlla sunu borom rek moo dul juum. Waaye ngeen taxaw yéen ñëpp di saaga ndey, ku ne di wane ni carrément ci tariqa bi laa bokk, ku ne de yéen ci jëmmu boppam. Man ñaata yoon laa taxaw ñu man ñu may saaga naa ma da ngay bokkaale. Yéen Sénégal laa gis dëkk boo xam ne kenn mënu fee nekk. Sénégal laa dëkk laa gis dëkk boo xam ne kenn mënul kaf. Sénégal laa gis dëkk boo xam ne kenn mënul am joie de vivre. Boo amee joie de vivre sax dañuy iñaan. Boo amee joie de vivre da ngay gis ku taxaw ni carrément kii li tax mu am joie de vivre bi dama koy yàq. Ah, erreur mënul ñàkk. Alaaji Saddeex noo def? Ça va. Nit mënul ñàkk bañ a juum. Communication ku ne da ciy juum. Communication ku nekk da ciy juum. Te lii du communication dara la, dama doon kaf. Man nag kaay ma yëgal la benn affaire. Man képp ku ma xam-xam ne man murit sàddix laa. Te bu àdduna bi daanu woon ci sama kaw it murit laay doon. Te gis nga tamit bu ñu deewaatoon ku nekk judduwaat fi nga war a juddoo, bu boobaa ma doona. Yooyu yaa ngi sol yére boo xam ne tey man rus naa cee taxaw sax di la wax yow wax bu naqari, nga taxaw di ma saaga ay ndey naan xoolal naa féq bi li mu wax. Man du ma naa féq, man du ma hypocrite, du ma dëmm. Man damaa féete ba ñëpp xam ni carrément man damaa féete. Man damaa bëgg Serigne Fallou Mbacke ba ñëpp xam ni carrément man damaa bëgg Serigne Fallou Mbacke. Yaa ngi dégg, amul ku ma woowul. Waa Touba sax, barke Serigne Touba Mbacke, léegi lañ coupé ak man di ma woo téléphone ne ma démb ba ngay wax dangaa juum, ndax fii ku dee tey Touba nga yàqamtee dem. Ma ne leen man du ma dee woon tey Touba laa yàqamtee dem. Waaye donc nit dafay ambiance, damay kaf. Man su ma toogee sama internet bi damay wax n'importe quoi, di kaf, di reetaan, bëgg lu nit ñi reetaan. Mais chaque jour rek, chaque fois yéen a ngi seet fu ñu mën a xeebee doomu aadama ak fu ñu mën a toroxalee doomu aadama ak lu ñu mën a critiquer doomu aadama ak lu ñu mën a xeebee doomu aadama rek ngeen jël ko teg fa nit ki. Loolu du àddina. Nit mënul bañ a juum. Man nit kase laa, man nit kase laa. Yàlla sunu borom rek moo dul juum. Communication mën na la yàqal, communication mën na la defaral. Waaye man xam ngeen ni moos man néew ma réew mii du ma fi yàqule de, waaye balaa ma fay yàqule lu leer moo ma fi yàqule. Balaa ma fay yàqule lu leer naññ moo ma fi yàqule. Sama xol bee jeex. Man nit kase laa, man nit kase laa. Yàlla sunu borom rek moo dul juum. Communication mën na la yàqal, communication mën na la defaral. Waaye man xam ngeen ni moos man néew ma réew mii du ma fi yàqule de, waaye balaa ma fay yàqule lu leer moo ma fi yàqule. Balaa ma fay yàqule lu leer naññ moo ma fi yàqule. Sama xol bee jeex. Yaa ngi dégg, dafa am ku ma doon bloqué, mais dafa am yenn nit ñoo xam ne ñoom bëgguñu la, bëgguñu la, bëgguñu la. Yow ñoom li ñu yàqamti ci seen àddina mooy yow nga def benn erreur ak benn faux pas. 100 loo defoon lu baax, 1000 loo defoon lu baax, benn erreur boo ko defee rek ñoom taxaw nañ ci àddina pour yàqal la, pour sénégalais yëpp bañ la, pour sénégalais yëpp xeeb la. Loolu nag du Mame Ndiaye Savon mi toog. Man gënoo leen maa doon murit, ndax tubaarkàlla Tuubaa gee yaakaar naa bu fa dara xewee amul ku may gën a mën a dem ci yoonu Serigne Touba. Man Serigne Touba rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Communication nag nit mën na cee juum, te bu juumuma dama doon kaf, te Yàlla sunu borom rek moo dul juum. Bu nit juumee da ngeen koy taf, ngeen ne ko Mame Ndiaye woon ko tey sa communication baaxul, tey li nga wax waroo ko woon a wax. Bu ko defee moom dina am gàcce pour génn ne carrément li ma wax waruma ko wax, damaa juum wala dara, parce que Yàlla sunu borom rek moo dul juum. Waaye ngeen taxaw yéen ñëpp di saaga ndey, ku ne di wane ni carrément ci tariqa bi laa bokk, ku ne de yéen ci jëmmu boppam. Man ñaata yoon laa taxaw ñu man ñu may saaga naa ma da ngay bokkaale. Yéen Sénégal laa gis dëkk boo xam ne kenn mënu fee nekk. Sénégal laa dëkk laa gis dëkk boo xam ne kenn mënul kaf.
Sénégal laa gis dëkk boo xam ne kenn mënul am joie de vivre. Boo amee joie de vivre sax dañuy iñaan. Boo amee joie de vivre da ngay gis ku taxaw ni carrément kii li tax mu am joie de vivre bi dama koy yàq. Ah, erreur mënul ñàkk. Alaaji Saddeex noo def? Ça va. Nit mënul ñàkk bañ a juum. Communication ku ne da ciy juum. Communication ku nekk da ciy juum. Te lii du communication dara la, dama doon kaf. Man nag kaay ma yëgal la benn affaire. Man képp ku ma xam xam ne man murit sàddix laa. Te bu àdduna bi daanu woon ci sama kaw it murit laay doon. Te gis nga tamit bu ñu deewaatoon ku nekk judduwaat fi nga war a juddoo, bu boobaa ma doonaat murit taalibe Sëriñ Fàllu Mbàkke, daw ma ci dara. Tey laa ko gën a doon. Man du ma naaféq, du ma dëmm, du ma hypocrite. Man du ma naaféq, du ma dëmm, du ma hypocrite. Man dama doon kaf. Waaye nit amul droit kaf juum. Ngeen ne nga ne ko carrément lii nga def bu ko defati, mais ngeen koy taf di ko saaga nday. Ñaata yoon laa taxaw wax nit ñi naan ma da ngay bokkaale. Ñaata yoon laa taxaw wax ci sama sëriñ nit ñi naan ma Mame Ndiaye Savon xoolaatal sa communication. Ma boole lu ma neex te boobu noonu du ngeen ko wax ci kaw de. Dañ lay woo naan la waaw, boo waxee ni damaa julli ci Yàlla ak yonent bi, jiital sa ñaari waajur, jiital sa sëriñ. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari, ndax man xër naa ci Sëriñ Fàllu xër goo xam ne tubaarkàlla du ma seet lu may wax bu may wax. Sama yaay sax day toog ma naan man Sëriñ Fàllu rek, sama papa toog ma naan man Sëriñ Fàllu rek. Kon tey bu nit juumee def benn communication juum ci, da ngeen xam ni carrément kii dafa juum. Ndax man du ma diingat, man yaruñu ma ci diingat, man du ma diingat, du ma wax lu ñaaw. Man amul benn tarixa bu may taxaw ci àdduna di wax wax bu ñaaw di ko jël, parce que yareewuñ ma loolu, yareewuñ ma loolu. Ku nit bu taxawee ci àdduna mu juum, da ngeen ko naan carrément tey dangaa juum li nga wax. Te man li ma wax damay kaf. Ah, man li ma doon wax noonu dama doon kaf. Ku jël sa doom nga war kaa tuddee sa baay wala nga tuddee ko képp koo xam ne sa famille la nekk, nga duppee ko Alaaji Fàllu Mbàkke. Te bi ma ko tuddee sama doom ji perte ma ci. Bu ma amaatoon doom tey jii bu góor su ma ko mënee tuddee waat dama koy tuddee, ndax perte ma ci sama mbëggeel ci Alaaji Fàllu, dawuma ci yotaax. Yéen ñi taxaw naa Mame Ndiaye Savon du taalibeeg Mame Ndiaye Savon day mbubboo sëñ beeg Mame Ndiaye Savon, yéen yéenay naafeq, yéen yéenay saytaane, yéen yéenay hypocrite, yéen yéenay dëmm, yéen du ngeen sax ay nit. Yow nit ni mu amee cofeel ci doomu aadama, ah, am cofeel ci Alaaji Fàllu Mbàkke, am cofeel ci fépp. Tariqa bi chaque jour bu Yàlla sàq ma toog ci tariqa murit di wax guddi di wax bëccëg, bu ñu xewlee ma mel ni tey laa war a dee, lu ma am def ko ci, te bu ma ci defee dara it xeebu ma kii, ñàkkuma ko benn yoon. Kon nag man du ma jël sama tarixa di ko ñàkkal fayda, wala ma jël sama tarixa di leen xeeblu, wala ma jël sama tarixa di leen wax naka sudul noonu. Su ma amee nag ñu may baalu, Tuubaa laay baalu. Comme wax ji dafa rëy te damaa juum, man am naa grandeur ne carrément maa ngi jéggalu, te bu ca dalatul du ca nàcc, bu ca dalatul du ca nàcc. Waaye nag du doomu xaraam yi nekk ci internet bi ñoom ñoo may wax n'importe quoi, wala di ma wax ku ma wax loo ma warta wax, boo ma saagaa ndey ma génn saaga sa ndey. Sànq sama téléphone bi ma sama employé bi ne ma déggal ki li mu lay wax, dama ne ko carrément bloqué ko, parce que bugguma sax ñuy waxante man ak yéen wax ju ñaaw. Yéen da ngeen yéen te ñi may diingat, barki Serigne Fallou Mbacke, seen baay musta baasal tarixa. Ñuy wax wax ju ñaaw ak di jëf-jëf ju ñaaw, seen baay musta baasal tarixa. Man may taalibe, ah, nit mënta ñàkk ba ñu juum, Yàlla sunu borom rek mooy juum. Mais lan mooy problème bi? Lan wala yéen da ngeen a yàqamti rek man ma wax erreur, wala yéen da ngeen a yàqamti rek man ma def erreur? Ah, te chaque jour bu Yàlla sàkk ñu taxaw ci internet bi di ma saaga naa ma da ngay bokkaale. Ah, yow boo jugee rek naan sëñ Fallou, balaa nga wax sëñ Fallou dangaa war a jiital Yàlla sunu borom. Te man ku ma dégg sama communication dama naa man su ma santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, kenn laa ci teg muy sama wasila, muy Alaaji Fallou Mbàkke, di ko ndamoo ba ñëpp xam ko, jël sama taaw bu góor bi tuddee ko Sëriñ Fallou Mbàkke. Kon am na lenn loo xam ne bu ko nit defee mu doon erreur, da ngeen xam ni carrément kii communication erreur la def, ndax communication erreur mënul ñàkk. Tey ñëpp ñi taxaw di wax ni ñëpp tey koo ci ne woon kuy sa sëriñ, barki Seydina Muhammad, naafiq la, bokkut ci benn tarixa, bokkut ci benn tarixa, bokkul ci benn tarixa.
Waaye tey yàkkamti nañ yow nga def benn erreur bu ndaw rek ba ñu génn di la dinga jël sénégalais di la dóor seen kaw, di la jaxaseeg yow sa waa kër wasi la. Mënoo leen ko. Ndax man sama cofeel ci Alaaji Fàllu Mbàkke xam naa fu mu commencé, waaye xaw ma fu mu yegg. Ba ñaa ko ba su may wax ci Sëriñ Fàllu damay ànd ak àll boo xam ne du ma xam fan laay wax, mën naa wax ba man chaque jour ma def lu baax doo leen ci wax. Su ma tàntalee Sëriñ Fall doo leen wax ci lu baax li, da ngeen di seet lu bon li ngeen wax ci. Su ma demee Touba du ngeen seet lu baax. Ñëwal yow ma toj sa lëfal nday fële, maa leen gën a réew yéen ñëpp. Yaa ngi dégg, su ma tàntalee Serigne Fall du ngeen wax lu baax. Su ma defee erreur, su ma tàntalee Serigne Fall sax def benn erreur bu ndaw, erreur boobu ci ngeen di sukkandiku. Loolu du àddina ma chérie, loolu du àddina. Àddina du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Man ku ma fekk man ma toog man war a xas waa Touba, man lan nga ma war a wax? Man lan nga ma war a wax? Man lan nga ma war a wax? Man nga xam ne àdduna ñoo xam ne man damaa bëgg Serigne Fallou Mbacké, damaa féete ba ñëpp xam ko. Moo tax samay commentaire ñëpp ñu ciy dugg di wax ay naaféq ngeen. Parce que bu dee benn fan mës naa kaa wax lu baax, bu dee ñaari fan mës naa kaa wax lu baax, bu dee ñetti fan. Tey démb nelaw ma sax parce que sama téléphone ñëpp di ma dagg vidéo yi di ma ko envoyé. Ma ne leen yéen àdduna bu ngeen ci nekkee lu jar a jàng la, parce que man damay communiquer chaque jour te nit mënul ñàkk juum. Te man dama doon kaf ay bu ma deewee yóbbu leen ma fii, su ma deewee yóbbu leen ma fee, su ma deewee. Allo.
Allo maam.
Waaw.
Na nga def ci loolu rek?
Maa ngi nii, namm naa la.
Yow da nga maa bàyyi.
Bàyyiwuma la de, yow kay laa déggul. France.
Mën naa jàll ne defar.
Ay waay, ma xaaral bu ma paree woo la. Léegi maa ngi lay woo. Waaw. Waaw, damay bàyyi mu sedd, mais il faut nga leeral. Xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dañuy profité ci benn wax, dañ ciy profité bëgg laa dalal ci kanamu sénégalais, te loolu duma ko nangu. Waaw. Dëgg la. Waaw, amul problème. Waaw. Mais Sénégal bon nañ, dafa bon, dañoo bon, billaahi dañoo bon. Yow nit mënul ñàkk ju, mais man damay kaf, damay juum, damay man juumuma sax, dama doon kaf. Xam nga kaf ak juum dafa am, man dama doon ambiance di kaf. Mais woon wax bu ndaw bii rek nga bëgg ko jël rëyal ko fi, ku nekk nga jël ko taf ko, ah teg ko tarixa diine, bëgg laa jaxaseeg àdduna. Man kenn du ma jaxaseeg àddina, balaa kenn di ma jaxasee àddina ma jaxase la ak àddina. Baax na, su ma paree naa la woo. Waaw, baax na. Wax bi damaa metti de, wax bi damaa metti, ndax man sama taaw Touba la dëkk, man sama taaw Touba la dëkk. Kon tey bu ma taxawee wax wax ji, ñu jël wax ji bëgg koo dóor ci sama kaw, jël sénégalais yi bëgg leen a dóor ci sama kaw. Waxuma sénégalais sax, waxuma sénégalais sax, waaye dañoo jël waa Touba bëgg kaa dóor sama kaw, naan dégg leen naa féq bi li mu wax, bëgg leen lii lu mu wax. Yow kan mooy dee rek te bëggoo dem Touba? Kan mooy dee rek te bëggoo ñu suul la Touba? Kan mooy dee te bëggoo yow ñu yóbbu la Touba? Mais da ngeen di jël juste benn wax di ko rëyal. Manque de ko noonu nuñ koy waxee, erreur de communication, loolu dafa am. Erreur de communication nit mën na cee juum. Erreur de te man su ma toogee ci sénégalais xër naa xër goo xam ne lépp loo xam ne bu ma ko waxee nit ñi reetaan rek dama koy def. Moonte am na koo xam ne da koo taf di ree parce que xam na ni kii du nit ku bon.
Mais juste dafa bëgg Sénégal. Te yow sénégalais yi ngay bégal di wax n'importe quoi, ñoom ci jëmm boppam ñooy xool yow erreur bi nga njëkk a def, ñu jël ko teg ko pour yàq la yow. Waaye man erreur bi kenn mënu ma cee yàq. Donc nag su ma amee ñu may jéggalu, waa Touba laay jéggalu. Bu fekkee wax ji dama koo wax mu débordé, maa ngi jéggalu te xam ne nit dongu laa, te nit du ñàkk juum. Man taalibe laa, man taalibe Alaaji Fàllu laa, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma re bàyyi Sëriñ Abdou Karim moom laa yaakaar. Amul mbindeef bu ma ko defal. Te chaque jour ma taxaw wax loolu, su ma ko waxee ñu ne ma carrément li waroo ko wax, da ngay bokkaale. Ma ne leen maa tay bokkaale. Kon tey bu ma def erreur bi rek, ku nekk taxaw bëgg maa jërëng jërëngee ci kanamu sénégalais wala ngeen may jaxaseeg waa Touba, kenn mënu maa jaxase ak ñoom. Man taalibe laa, taalibe laay mës a doon ba koroog yombal xiyaam. Te bis bu ma noppee doon taalibe Serigne Fallou Mbacké, Yàlla na ma Yàlla rey. Man Mame Ndiaye Savon, bis bu ma toogee man ba war a doon taalibe, doonuma taalibe Serigne Fallou Mbacké, Yàlla na ma Yàlla rey, Yàlla na ma Yàlla faat. Man Serigne Fallou rek laa bëgg, aller ak retour, àdduna ak àllaaxira. Te bu àdduna tukki woon ñu taalaataat laa la wax, taalibe laay doon. Kon nag bu ma kenn jaxase ak Sénégal yi, bu ma kenn jaxase waa kër Serigne Touba yi, bu ma kenn jaxase waa kër waa Touba yi, balaa kenn di ma jaxase waa Touba ma génn wax samay fulla. Imbécile duulkat yi ngeen doon, ngeen baal ma àq ci saaga yi. Sama xol bi dafa jeex, musuma yeewu heure bi, waaye tey damaa yeewu heure bi pour juste rek pour tontu sénégalais yi, parce que wax ji dafa ñaaw. Man damay kaf, bu leen jël wax ji jël ko rëyal ko ba mu rëy. Ku nekk naa Mame Ndiaye Savon li mu wax sëñ Touba, maam yéen a bon. Ay waay Sénégal, lu tax ngeen bon? Man ñaata yoon laa fi wax, laa tagg sunu tarixa? Man ñaata yoon, ñaata yoon laa ko tagg? Ñaata yoon laa fi wax lu baax? Ngeen taf ma naan ma da ngay bokkaale. Tey ma wax erreur, erreur mënul ñàkk ci nit, parce que nit dongu laa, nit dongu laa. Mënuma chaque jour di dëkk ci wax te du ma juum. Yàlla sunu borom rek moo dul juum. Ku doon may sa bopp àdduna yaa ci gën a jongoma, ku doon may sa bopp yaay dàq wax, ku doon may sa bopp yaay gën a taaru. Waaye damaa juum, damay nangu ni carrément damaa juum. Mais soo gisee ma gën di leeral, naa féq yi ci laxasu, naa féq yi ci laxasu, ñoom ñoo tax may leeral. Man balaa kenn di ma tuuri ci mbalit ma fekk ma ne dojju ambule sama bopp di xaar oto mbalit bi mu ne piit. Maa ngi jéggalu sénégalais yi bu baax a baax, di leen wax erreur mënul ñàkk, erreur humaine. Te man 4 ans maa ngi ci internet, musuma juum ci communication. Te nag nit laa, moo tax nag démb damaa, bu fekkee damaa juum, yéen yéene ngeen da ngeen a juum, man juumuma, damaa jàpp ni dama doon ambiance di kaf di reetaan. Pourtant man chaque jour ma taxaw fi naa innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Loolu baat boobu lan moo ko gën a rëy? Ay man su ma deewee ay dëkk bi dina yëngu, nit ñi dinañu bërëngu. Pourtant mosoo leen cee wax erreur bi ma wax. Bu ma deewee ay bu leen ma yóbbu Touba. Touba kay moom moo tàng nag, Touba moo metti, suuf sa bàq ya moo rëy, dafa yaatu, dama bëgg armeer bu ndaw. Loolu damay kaf, loolu damay kaf. Mais Sénégal laa gis dëkk boo xam ni chaque jour da ngay xëy di wax lu baax ñu lay noteel. Benn erreur bu ko nit defee, bañuma ku ma yedd de, parce que nit laa, nit laa. Su ma juumee ngeen ne Maam Ndiaye tey, yéen jël leen téléphone yi sonné, Maam Ndiaye ma ne la ah, nga ne ma tey kat bañuma loolu, parce que nit ku nekk war ngaa am carrément boo juumee ñu la naan toogal wala nga def lii. Nga ne Maam Ndiaye tey dangaa juum, wala nga vidéo Maam Ndiaye tey juum nga de, tey li nga wax lii ak lii. Bu ko boobu boobaa yow da ngay rey nit ki, bu boobaa yow da ngay rey nit ki, ndax kooku day xam ni carrément moom dafa juum, yéen ngeen rectifier ko. Waaye déedéet, dangaa juum tey, tey lañ lay jaxaseeg sénégalais yi, dangaa juum tey, tey lañ nit laa, te nit mënul ñàkk ci juum. Waaw kay, maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax. Nekkul nag yéen ñi ma taf di ma saaga ay ndey, yéen laay baalu àq. Yéen ñi ma saaga ak ndey, bu ma amul woon lu may rus, ndey yi ngeen ma saaga bu ko gën a xóot laay saaga seen ndey. Waaye nag ñi may seetaan moo tax, waaye kon dinaa leen saaga, ndax ay naaféq ngeen, ay duulkat ngeen, ay saytaane ngeen, ay hypocrite ngeen. Ñoo xam ne seen baay mësul tànt, seen maam musul tànt, dañoo judd ci Iblis, yaru ci Iblis, màggee ci Iblis, yàqamti nit ku wax rek ba ñu jaxase la ak sénégalais. Waaye man sénégalais yi balaa kenn di ma jaxase ak ñoom, di nga wax lu set wet. Ndax man ba nit ñi di jàng lekk, ba nit ñi di jàng sañse, ba nit ñi di jàng ay taxawaalu, tontu laa jàng.
Boobaa yow da ngay rey nit ki. Bu boobaa yow da ngay rey nit ki, ndax kooku day xam ni carrément moom dafa juum, yéen ngeen rectifier ko. Waaye déedéet, dangaa juum tey, tey lañ lay jaxaseeg sénégalais yi. Dangaa juum tey, tey lañ nit laa, te nit mënul ñàkk ci juum. Waaw kay, maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax. Nekkul nag yéen ñi ma taf di ma saaga ay ndey, yéen laay baalu àq. Yéen ñi ma saaga ak ndey, bu ma amul woon lu may rus, ndey yi ngeen ma saaga bu ko gën a xóot laay saaga seen ndey. Waaye nag ñi may seetaan moo tax, waaye kon dinaa leen saaga, ndax ay naaféq ngeen, ay dulkat ngeen, ay saytaane ngeen, ay hypocrite ngeen. Ñoo xam ne seen baay mësul tànt, seen maam musul tànt, dañoo judd ci iblis, yaru ci iblis, màggee ci iblis, yàqamti nit ku wax rek ba ñu jaxase la ak sénégalais. Waaye man sénégalais yi balaa kenn di ma jaxase ak ñoom, di nga wax lu set wet. Ndax man ba nit ñi di jàng lekk, ba nit ñi di jàng sañse, ba nit ñi di jàng ay taxawaalu, tontu laa jàng. Maam Ndiaye Savon waa Touba, Maam Ndiaye Savon waa Touba, waa Touba, li nga wax waa Touba. Non, yéen yéenay naafiq. Tey sama xol bi ni ngeen ko tàngalee, nelaw ma ba bët set. Sama bëtu démb yaa ngi ni xonk coy, nelaw ma parce que man li tax nelaw ma, man maa ko xam. Ndax man sama cofeel man ak man ni ma mel ci sama tarixa, di rayante guddi, di rayante bëccëg. Lu ñu xewle ma ne tey laa war a dee, lu ñu xewle ma ne leen lépp lu ma am tey laa ko war a ñàkk. Waaye nit du ñàkk def erreur, mais erreur rek ngeen taxaw ci ku nekk taxaw di ma saaga ay ndey, di ma commentaire. Man commentaire déjà man jànguma, man dama sant Yàlla julli ci yonent bi, parce que man li nit ñi di concentré wu ci commentaire, man bokkuma ci. Man commentaire ay ree la ma def. Am na ñoo xam ne neenañ commentaire moo leen bàyyi ci TikTok, ñoom du ñu seetaan vidéo, commentaire toog di reeta ak akaf. Man jànguma, xaw ma lan mooy commentaire. Mais nag juste nit bu defee vidéo wax la lu ñaaw, ay xool leen naaféq bi li mu wax, xool leen dulkat bi lu mu wax, xool leen nitu iblis bi lu mu wax. Yéen yéen a bon. Xam naa ni sama xol bi jeex na jeex boo xam bu ma toppee wax ji, barke Seydina Muhammad, dinaa waxaat leneen loo xam ni dinañ ma xeeb, wala ma wax loo xam ne ëllëg dinaa ci layoog sunu borom. Te yéen ñii du ngeen ma taxal layoog sunu borom. Chaque jour bu Yàlla sax dañ naan chaque jour dañuy bëgg a xool yow sa point faible, dañ koy bëgg a xool. Man benn point faible bii laa am, mooy nga wax loo ma, nga wax ma, nga jël sa lu set wecc. Xam naa ni du ma dégg, xaw ma ndax mi ngi may dégg. Ma noppil Maam Ndiaye Savon, noppil, bul wax, ay ree lañ ma def. Ndax man bu ma waxul ba géex du ma noppalu, su ma waxul ba géex du ma noppalu, fa ëpp damay kaf. Waaw kay, xas ma, wax ma lu leen saf, garaaw. Nit mënul bañ a juum, boo juumee nangul ni dangaa juum. Maam Ndiaye Savon tey dangaa juum, ma ne ah man de damaa juum démb de, ñëpp nee nañ sama communication damaa juum, maa ngi jéggalu parce que nit dong la. Ah sama communication démb ñëpp nee nañ damaa juum, ah maa ngi jéggalu de parce que man nit dong laa, mënuma bañ a juum. Parce que nit man li may wax te du ma, man li may wax su ma juum. Di dee leen seet lu rafet ngeen di ko def. Sénégal ngay nekk di leen bëggal 24 heures, waaye doo juum de. Hey! Sénégal nekk fi yow di leen bëggal 24 heures sur 24, ngay wax ñuy challenge, ngay wax réew mi di daanu, ngay wax réew mi di toj, ngay wax xolal ñëpp taxaw di la seetaan. Waaye erreur de communication boo ko waxee day mel ni musuñu laa xam. Loolu du àdduna ma chérie, loolu du àdduna. Nit ñëppay juum, Yàlla sunu borom rek moo dul juum. Bu nit juumee da nga koy yedd. Man xolal, man boo ma yeddee rey nga ma, ndax damay gor te gor das koy yedd. Yow mi def sa vidéo di ma saaga ay ndey, yéen ñi def vidéo yi di ma saaga, lan moo doon ndeyu man? Comme yéen ay murit ngeen, c'est-à-dire damaa juum te ñu bokk tarixa, lan ngeen waroon def? Même seen vidéo yooyu ngeen def, ngeen ne ah, wala ngeen lijjanti sama numéro Maam Ndiaye ko, ah ñu ne tey mere nañ la de, lan moo xew?
Ah waa tey yow da nga juum de sa communication. Ma ne leen maa ngi jéggalu, damaa juum. Ah man ku ne xam na ni murid laa, mais damaa juum, nit mënul ñàkk juum. Nga ne non non, Mame Ndiaye tey moom dangaa jalgati, waaye nag génnal nga leeral sénégalais wala nga baalu àq. Non, sunu Touba Gueye moo ñu gënal fu ñu am ci àddina. Ah ma génn waaye de.